الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن.
Yéen ñi liggéey ci wàllu communication te bëgg am satisfaction, gaaw leen seeti waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication, leur ambition, c'est d'afficher les travailleurs de la communication. Dafa taxaw jonn ngir faj seeni aajo ci bépp accessoire téléphone ak bépp jumtukaay bu jëm ci wàllu électronique ci seeni kër ak ci seen béréb bi liggéeyukaay. Alhamdou Communication am nañu carte mémoire, casque, écouteur ak disque dur, batterie téléphone original, Bluetooth ak xeeti baffle yu ànd ak rajo ak amplification, bépp xeetu câble ak clé USB, ay pochette, bépp xeetu verre blindé. Am nañu AirPod ak power bank. Mbokk yi, lépp lu ngeen yittewoo ci wàllu accessoire, mën ngeen ko fekk foofu ci Alhamdou Communication. Alhamdou Communication, la fa nekk mënee su ko lim, da ngeen fay dem. Soo fa duggee, dañ lay dalal, teg la ca kaw di la xelal, loo laaj ñu dal la koy indil te di la wax lu lay bégal. Alhamdou Communication noo ngi Touba marché Ocass, ancien syndicat, yoon wa bàyyi koo kër Sëriñ Modou Lo Ngabou, jéggi tali 28 bi bala nga àgg ci tali Ndiobène Taïba, centre commercial Borom Xayra, cantine numéro 2. Danañu jaay gros, demi gros ak détail ngir yéen ñi jënd di jaaywaat. Waaye Alhamdou Communication mooy jàppandalul techniciens yi liggéey ci électronique, rawati wàllu portable. Gérant bi mooy Baye Cheikh Mbaye, ami teggin lool te mën a dalal gan. Téléphone 77 544 49 22, 76 664 03 50. Place ba nekk Dakar, 77 139 74 78. Alhamdou Communication, ñoom dañoo bari jom di jàppandal kuy liggéey fas yéene caa ami ndam. Alhamdou Communication, personnel ba ñu yor daa amee yar, amee teggin, teg ca xam la ko war. Alhamdou Communication, ay ndawam dafa yiw, ku am mënoo rek jaloor yi ñëpp maase ko naw. La qualité fait la différence.
خيرك في دارين لا
Day wax yi nga xam ne day tax a mucc ba noppi am yiwu àdduna ak alaxira, rawante na wërsëg wu lew a lew. Mu ne bokk na ci yooya julli yoor yoor. Sàmmonte julli yoor yoor, yonent bi nee na day tax nga am wërsëg tàggoog ñàkk. Julli gu bokkut ak yoor yoor itam noonu la mel. Mboolem julli naafile yi loo ci baril di sàmmonteeg moom rek day tax nga tàggoog ñàkk, barile wërsëg, lu bokkut ak nag tuyaabay alaxira ja. Yonent bi nee na woon Abu Hurayra, del farlu ci julli te di ko digal sa waa kër, ndax boo farloo ci julli te di ko digal sa waa kër, ngeen bokk di sàmmonteeg julli juróom ak xeeti julli naafile yi, Yàlla dalay andil wërsëg woo xam ne sax foogoo ko woon yaag sa njaboot. Ba tey boo bëggee bari wërsëg wu lew, fexeel ba wut ay gàtt, muy xar muy bëy, ndax addis ba nee na gàtt boo gis rek Yàlla def na ca barke. Barke nag moom day loo xam ne du jeex, lu amul barke nag lu mu bari bari moom daanaka lu jeex la ba noppi. Boo dee xool kitaabu Nurayni wax na fa ne ku jàng suuratul muzammil, muy yaa ayyuhal muzammil, Yàlla dàqal la ñàkk fii ci àdduna ak fële ci alaxira. Waxuñu nag lim boo koy jàng, xanaa kon manees na ko bari la jàng rek. Kon bokk na ci tax a bari wërsëg wu lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek daal di jàng fatiha, teg ca xul huwallahu, teg ca ayatul kursi yi, teg ca saaru qaarixa al qaarixatu mal qaarixa, teg ca inna ansalnaahu. Loolu taxaw ko saa yoo dugg sa kër rek nga jàng yooyu le, dana tax Yàlla may la wërsëg wu yaatoo yaatu.